Kon nag yéen mbokki Silatu Rahim di askanu Tayba, ginnaaw bi nu jiitalee kàddu yooyu, ñuy wax ne ni ko ñëpp xamee ci askan wi di askanu Tayba, di askan woo xam ne ndaka jekk ay doomi soxna lañu, di jàngkati alquran waaye di ko jàngale, di ay yaaram yoo xam ne liggéey ak jaamu Yàlla rek lañu leen xamee ci ay seekali seekal. Muy ñoo xam ne itam lu jiitu ku baax ki ay tànneef lañu woon, ñu ñëpp daan bàyyi xel lañu woon ci am diine, ci gor, ci am lislaam ju set te sell. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee itam nangul leen ko, jaxasoo ak ñoom ci jaxasoo boo xam ne fa tabaarakallaahu dara desu ca. Loolu kon rek doy na sëkk ci ne li ñu wax ci ñoom ci yàgg ci lislaam ak sax ci lislaam, Sëriñ Tuubaa day bi mu ñëwee dëggal na ko, ndax mboolem doomi soxna yi ñim daan jaxasool mooy ñi nga xam ne nit ñu sell lañu, nit alxuraan lañu. Tey nag teraanga ji leen Yàlla defal ak xéewal yi leen Yàlla defal ci sëriñ bi day, jàpp naa ne ab juddu may leen ko, waaye la leen ko may mooy sax ci diine lislaam, bëgg alxuraanul karim. Fa tabarakallahu, kon loolu itam nu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ak lu jamono jamono metti metti, ak lu jamono jaxasoo bari bari, am na ci ñoo xam ne war nañoo xam seen bopp. Àdduna wërta yëngu, coow li wërta bari ba ñu bokk ci yenn yi. Loolu nag mel na ni yéen ñi ci ngeen bokk, kon loolu mat naa xam bu baax a baax te téye ko, te xam ne ndono lu riis la loo xam ne ci lañu amee cër bi nga xam ne moom lañ am ci gaa yu baax yépp. Kon loolu bàyyi ko xel bu baax. Mu mel ne nag buñ doon wax rek Tayba, kan mooy seen maam? Kan mooy seen maam mi nga xam ne moomee ñëpp? Xëy na foofu ñu tàmbalee sunu waxtaan ak kooku, fan la nekk, fan la dëkkoon, fan la jógee ñëw sanc Tayba. Xam naa li nga xam ne mboolem ñiy gëstu histoire Tayba yépp moom maasa nañ ci, mooy maasa nañ ci ne Mademba Jëleen mooy maam mi nga xam ne képp ku sant Sill te bokk Tayba rek mooy sa maam. Loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci. Mademba Jëleen moom yi nag ay maamam ak cosaanam wax nañ ne penku lañ jóge woon, jaar Mali, jaar Fuuta ba agsi Njaambur ak ñañ àndaloon ak histoire bu la ca xew yàgg nañ ko nettali, daanaka du jar di ci jaaraat. Bi ñu nekkee Njaambur ci dëkk bu ñuy wax Njekkinaan, Njekkinaan googu la waral tur wa mooy fii ku fi jekki naan, wala fi di dagg baag ci Njekkinaan. Njekkinaan ma nga ca wetu Louga. Mademba Jëleen moom yi nag wax nañu ne ñaar lañu woon, kuñ daa wax kaango ak laango. Am na sax ku la ñetteeloon di seenu géwal, ñu daa ko wax ma jëleen càmm. Ñooñu nag la histoire wax ne ñoo bàyyi ko woon Mali ñëw ba ak si Njekkinaan googu sanc fa. Ba ñu fa nekkee nekk fa nekk fa ba yàgg, ba ñu fa nekkee ab diir, xëy na sax loolu maa ngi ci ñëwaat. Su ko defee kon bala ma agsi ci Njekkinaan googu, Mademba Jëleen am nañu wax ne laango la baayam tudd, waaye juróom wu jigéen tudd Jaay la Ñas. Jaay la Ñas Moom la maam Lango jël. Jaale Ñas moomu moom la maam Lango jël. Jaale Ñas nag doomi Ñangana Njaay la. Ñangana Njaay ku ma ñuul, ku ma ñuul, ñuul Njaay, ñuul Njaay ma ne Ñangana Njaay di doomi Njaajaan Njaay moom Abo Darda, kooku mooy waajuram wu jigéen. Moom Jaale Ñas moomu nag moom la maam Lango jël am ca ma Demba Jëleen Sill ak maa Sill ak Wejji Sill. Ñetti doom yooyu lañu wax ne moom la fa am. Maa Sill ak Wejji Sill ak ma Demba Jëleen ñoo bokk ndey ak baay. Wejji Sill moo jur Tend Wejji, ñu jox ko Lat Sukaabe mu am ca may sa Tend Wejji. Maa Sill moo des Njekkinaan, ku ñu wax Sëriñ Mayaasin Sill ma nga fa, wax na ne maa Sill moomu mooy maamam, maanaam ci la sox ko moom. Xëy na bañ a guddal sax, waaye ko danañ ko indi ba agsi ci moom. Kon ginnaaw ñett ñooñu nga xam ne mooy maa Sill ak Wejji Sill ak ma Demba Jëleen, wax naa la Wejji Sill moom ñi ma am, maa Sill itam moo des Njëkkinaan, mais ñi waa Njëkkinaan ña fa des. Ma Demba Jëleen nag ci lenn ci li histoire yi wax ne dafa jëloon soxna su tudd Maram Siise, am ca Njaga Maram. Bu dee ci Tayba nag ñu gën ko miine ci Maxtaar Demba. Njaga mooy Moxtaar ak Masamba Maram ak Baran Sill. Loolu histoire saxal na ko ne ñetti doom yooyu ñoo bokk, muy Njaga te mooy Maxtaar Demba ak Masamba ak Baran Sill. Masamba moom ñenn ñi dañoo wax ne moo sañ ci Cilla, Cilla ngi gis, maanaam mooy Cilla ga ca ginnaaw Ngaay, te seen maam ju gën a siiw di maam Ali wala Sill. Ay bokk yu baax lañu, am nañu ay relation yoo xam ne yaatu la ak Tayba. Baraan Sill moom, Baraan Sill moom yi nga xam ne doomi ma Demba Jëleen la, moom moo sanc ci la Saate. Ci la Saate ba tey ci Kajoor la, Saate ak Seenoog yooyu yëpp ñoo bokk benn maam, waaye ci la Saate mooy sanc bu mag bi. Baraan Sill moom mi ko sanc doomi ma Demba Jëleen la. Loolu moom histoire bu wér a wér la. Masamba kay la ñuy am sikk sàkk, waaye Baraan Sill moom wér na ne ma Demba Jëleen na ko jur, te moo sanc caat Saate, moo sanc Saate taawloo Omar Sill. Omar Sill moomu, Omar Sill moom yi mu taawloo dafa jël jigéen ji tudd Fatma Sall, am ca góor Fatma, Baygaan Fatma ak Omar Fatma ak ma Fatma. Ma Fatma moo jur Paate Aram Dikke. Paate Aram Dikke jur Maxtaar Ndaak Sill, mu jur Sëriñ Mor Jaara Sill mu mag moom yi nga xam ne ñu bari dégg nañ uturam. Paate Aram Dikke moom ma Fatma ba tey moo jur Omar Ndaak, mu jur Mor Maram Sill, bàyyi Paate Biram Sill ak Omar Sill. Yaatu na lool, mooy suñ mbokk ci lesaate yi ak seenoog ñu ci bari tey ñu ngi fii ci Touba Guédé. Am na it ñu des ci Cilla di suñ mbokk tijaan yeeg ñu mel noonu, famille bu yaatoo yaatoo yaatu la. Am na ci sax ñu nekk daaru Koso, muy famille bu yaatoo yaatoo yaatu. Waaye seen maam moom yi di Baraan Sill moom taarix saxal na ne ma Demba Jëleen moo ko jur. Kon mu des ma Samba ak Maxtaar Demba. Maxtaar Demba lañ gën a miin fii. Masamba nag ñenn ñi dañoo wax ne moo sañ ci la googu ci wetu Ngaay, nga xam ne mooy sëti maam Ali Wali Sill yooyu. Loolu it amaguma ci lu wér, ndax buñ gëstoo ba dem Ba dem ca dëkk ba mooy ci la gu mag ci la nga gis même histoire bi benn la, mooy ni ñu jugee Njëkkinaan, ni ñu jugee Mali ba ñëw Njëkkinaan, la xewoon ca Barbaag, sancu dëkk baag yépp, moom histoire bi benn la. Waaye ñoom la leen réer mooy am Ali Wali Sill, kan moo ko jur, kan moo ko meññ ba àggee foofu. Loolu moo leen réer, te loolu dafa yàgg. Nga xam ne kon daanaka rek mënees naa sukkandiku ci loolu. Su ko defee ma dellusiwaat tuuti ci Maam Mademba Jëleen ak dikkam Bawal sanc Tayba. Bu mu nekkee Njëkkinaan dafa am xare bu mu defoon, gañe xare ba, waaye itam ñu rey lu bare bari ci ak njabootam. Bi ñu xoolee nag gis na jàmbaar la, ñu ne kat kii war nañ koo fal Farba Njëkkinaan. Ñu tëddee ba guddi ci la ko leeru lislaam dugg, maanaam leeru ngëm yàlla, mu xam ne daal falu ndombal tànkuk àddina pal la goo xam ne guy folleeku la, te war naa man am pal goo xam ne bu ko faloo folleeku duutu ja tegu mukk, te mooy pal ko sunu borom subhanahu wa taala. Ci la xëy nag ne moom daal duutu falu genn pal goo xam ne ba faloo tey ëllëg mën naa folleeku. Pal gi muy wut daal mooy pal goo xam ne day sax dakk. Ci la gàddaay nag wuti suufus Bawal. Bi mu gàddaayee ba ñëw ndogal, fekk si sëñ ndogal Abdalla Buri. Foofu yi dama jàpp ne ñi sant Jeng ak ñi sant Sill seen relation lu yàgg la, ndax Ngaañax Jeng ak Njekkinaan ñoo digaloo ay tool, te sëñ ndogal Abdalla Buri ku ne xam na ne ñi sant Jeng Ngaañax mooy seen cosaan. Kon la ko tax a ñëw fekk si Abdalla Buri xañ na ak bokkoo gu yàgg la gu dëgër, man loolu laa jàpp. Bi mu ko fekk sa itam sëñ ndogal dalal ko, mu nekk ak moom, nekk ak moom ba yàgg mu xamal ko ne ko man kat xam naa ne damay boroomu njaboot, te itam ab sëriñu daara moom faaw mu bëgg fu mu jàngalee ak fu mu liggéeyee. Kon nag bëggoon naa suuf su yaatu soo xam ne dinaa fa mën a nekk, man faa boole lool yi. Fekk sax lu jiitu muy ak si ndogal ci ñetti doom yi li tax ñu tasaaroo, bi mu gàddaay ànd ak ñetti doomam yooyu, dafa tase genn góor mu laabire ko, xamal ko ne ko kat ginnaaw ñett ñi rek ñoo la dese ci kaw suuf, boo ànd ak ñoom jublu fenn bu la fa musiba fekkee mën naa faagagal saw askan wépp, kon da nga leen di tasaare. Ci la bàyyi kii ginnaaw ngaay muy ci la sancal kële ci la saate ànd ak Maxtaar Demba ñëw ndogal ci Abdalla Buri. Dafa nekk ab diir mu sakku ci moom mu sancaat, ci la ko may tool yooyu di tayo bépp mu sanc fa, mu sanc tayo bépp moom ma Demba jëleen moom képp ak Maxtaar doomam. Am na sax ñu wax ne ak benn dongaam bu ñu daan wax Yanqooba Gay, ñoom ñu nekk fa. Kon sunu maam ma Demba Jëleen ci noonu la sancee tayo bépp ginnaaw bi ko suñ ndogal Abdalla Buri joxe suuf soosu mu sanc ko. Bi mu ko sancee nekk fa ak doomam jooju di Maxtaar. Kon dafay mel ni boo doon xool ci histoire dafay mel ni Maxtaar moo ci gënoon di ndaw, ndax la tax mu sancal ñi lay ànd ak moom xëy na kon booba da caa gën di ndaw. Bi mu nekkee ak moom tey bépp ci tënk rek ba Maxtaar moom yi war a samp kër, dafa wëlbatiku nag delluwaat Njàmbur, jël fa jigéen ju tudd Fatma Àndala Siise. Fatma Àndala Siise moom yi mu jël Njàmbur dencal ko Maxtaar, mu am ci benn doom muy Maseer Fatma Àndala. Maseer Fatma Àndala Sill moomu barkeeb Tayba rek ci moom la tàmbalee law, ndax moom la yàlla dénkoon njaboot goo xam ne ñoo sañ ci dëkk yi, ñoo meññ itam njaboot gi. Moom Maseer Fatma Àndala moom bi matee samp kër moom itam fekk nag Mi ngi jaxasoo ak waa réew bu mu nekk. Tàmbali naa jaxasoo ak doomi soxna yi, te ñu gis ne ñoom itam ay doomi soxna lañ, ñëpp xameen jaxasoo ak moom. Ci la dem caqami, jël fa soxna Anta Touré, am ca Masamba Anta Touré ak Maxtar Anta Touré. Mu dellu dem Pew, jël fa Anta Kumba Faal, am ca Masamba Anta Kumba Faal, am ca Maxtar Anta Kumba ak Barama Anta Kumba ak Balla Anta Kumba. Ñett ñooñu la ca am. Kon nga gis ne Maseer Fatma Àndala am na juróomi doom, am na juróomi doom yu góor yoo xam ne ñooy sët yi njëkk di sët yi Mademba Jëleen. Kon juróomi doomi Maseer Fatma Àndala yooyu yi nag ñoo meññi mboolem penc Tayba yëpp, ñoo meññi itam mboolem askanu Tayba yëpp. Ndax Muxtaar doomam Masamba Marema moo sanc Tayba Xay, meññi waa Tayba Xay gépp. Masamba Anta Touré ab sëtam di Ahmadu Ndumbe Maar moo sanc Tayba Dakar, meññ Tayba Dakar ak da ci aju. Maxtaar Anta Kumba Faal moo sanc Tayba Kaloom, meññ mboolem li aju ci Tayba Kaloom. Barama Anta Kumba Faal moo sanc Xabsu, meññi mboolem li aju ci Xabsu. Balla Anta Kumba Faal dem sanc Tayba Njaañ, meññi mboolem li aju ci Tayba Njaañ gépp. Yooyu penc nag mooy Tayba. Kon bu ñu toppee insha Allah daañu gën a ñëw ci faram-fàcce juróom ñooñu, dañu ko jël kenn par kenn, di ko wàcce, di ko wàcce ba ak si ci sunu jamono ji insha Allahu taala. Kon noo ngi siyaare mbokk yépp, di jégglu mbokk yépp itam niñ ko waxe woon rek, di leen ñaanal bu baax te di sakku seen ñaan insha Allahu. Itam bokk yooyu ñu fi tudd muy bokk ci la saate ak ci la nga gis, bis dana ñëw ñu dalal ci kenn waxtaan ak ñoom ca lu aju ci penc yooyu, ndax bokk yi gën a xam ne, ndax ñu bay jàpp na ne sill moom Tayba rek la. Xëy na sax léegi ñu ngi ci gindeeku, waaye sill lu yaatoo yaatu la, sill lu yaatoo yaatu la. Te it li muy yaatoo yaatu itam mel na ni ñëpp a bokk, buñ delluwoon ci histoire ñëpp a bokk. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, ñoo ngi jéglu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.